Jërëjëf waa service commercial bu rajo Afia. Jërëjëf itamit yéen mbokk auditeur ak auditrice yu rajo Afia FM 93.0 Dakar. Ba tey yéen a ngi seen émission musique arabe ci rajo Afia FM 93.0 Dakar. Ñu ñëw nag ci pàcc bi nga xamante ne moom lañ jagleel waajal korité, ma ci ànd ak Asmalik Ndaw. Tey nag invité bi mooy Maysa Ndaw. Ñu war a waxtaanee nag ñaw. Yéen auditeurs yi, mun ngeen bokk ci biir jotaay gi, ci biir émission bi, ci 88 628 05 05. Di ngeen mën a gagné mbubu korité. Ma bàyyi Asmalik Ndaw mu nuyu ak auditeur ak auditrice yu 93.0 Dakar. Asmalik, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaa Oustaz, ñu lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu tamit auditeur rajo Afia FM yëpp 93.0, di wax ne rek ñu ngi ñëwaat ci seen émission bi ñu daan def ci heure bi nii, muy waajal korité, di ci dalal toujours ay styliste ak i commerçant ak ñëpp ñoo xamante ni dañuy yëngu ci loo xamante ni rek nit ñi dañ koy soxla ci korité bi. Tey jii nag ñu am ci gan goo xamante ni mi ngi jógee ba marché HLM. Xam naa bu ko defee dañ lay bàyyi rek nga dalal ko, ñu dugg ci waxtaan bi. Di wax ne auditeurs yi tamit, comme ni nga ko waxee rek, ci émission bi lañ bokk, dinañ mën a dugg ci 88 628 05 05. En même temps tamit dinañ ko mën a suivre en direct ci Facebook bi, incha Allah.
Jërëjëf As Malick Ndaw. Jërëjëf itam yéen mbokk auditeur ak auditrice yu rajo Afia FM 93.0 Dakar. Ni nga ko waxee noonu la, mun ngeen ko suivre en direct la ci Facebook bi, ngeen seetaan cadeau yi nga xamante ne moom la ñuy indi di ko jox auditeur ak auditrice yu 93.0. Maysa Ndaw, nuyool ak auditeur ak auditrice yu 93.0. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah. Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Di wax salaamaaleykum mbokk auditeurs yi. Ñu leen bëgg, ñu leen nuyu, di leen bëgg, di leen ziar bu baax a baax. Di wax ñu ngi ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi. Ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur. Julli suñu sëriñ, sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima.
Ñas.
Di la nuyu Oustaz bu baax a baax. Di nuyu Asmalik, suñu mag, suñu xarit, suñu doomu ndey. Ñu ngi koy bëgg di ko ziar bu baax a baax. Di nuyu bépp auditeur bu ñu déglu. Salaamaaleykum yaa Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maysa, lan moo la xiirteel ba nga dugg ci méccam ñaw?
Macha Allah, loolu moom lu ñuy sawar a tontu la, te luy yomb tontu la ko ñun tamit.
Gënal jege micro bi.
Micro bi.
Waaw, lu ñuy sawar a tontu la, te lu ñuy bëgg pour tontu la tamit. Jox méccam ñaw, macha Allah, dañ cee juddu. Dañ cee juddu, dañoo juddu fekk suñ ay waajur nekk ci métier bi.
Kon da ngaa donn.
Waaw, ni ko gars yi di waxee, dañ kaa donn, macha Allah. Dañoo dugg judd ci kër goo xam te ni dañoo fekk ñëpp di ñëw.
Ndeysaan.
Li waral dëgg-dëgg ñu dugg ci métier mi nag, amour moo tax ñu dugg ci. Amour ak xërtal bu ñu suñu ay waajur xërtal. Parce que dañ naan waajur souvent lu mu nekk rek, ay doomam bu nekkee lu jub, lu baax te rafet, ay doomam dañ ci am amour boobu pour dugg ci. Loolu daal moo ñu xërtal tax ñu bëgg ñaw bi. Moo tax ñu dugg ci.
Ku la jàngal métier bi?
Macha Allah, sama Alaaji Malick, ñu ngi koy wax Alaaji Malick Ndaw. Moom ma jàngal métier mi. Jàngal moo ko nag ci anam bu rafet rafet.
Foo ko jàngee?
Macha Allah, maa ngi jàngee marché HLM. Avant may ñëw HLM nag, am naa fu ma njëkkoon a jaar, xam nga rek, mbiri xale. Am nañ fu ñu njëkkoon, suñu papa njëkkoon a dugal. Ñu nekkoon fa tëwoon lool. Bañ jógee ci loolu, damaa ci beneen atelier sama nijaay, ñu ngi koy wax Góor a Ndaw. Foofu maam yàgguñu fa. Yàgguñu fa trop, presque ay 2, 3 mois lañ fa def. Bañ jógee ci loolu nag, ci lañ ñëw ci Malick Ndaw, ci moom sax moo ñu récupéré. Moo ñu récupéré, indi ñu ci place am. Macha Allah, lépp lu nekk ci ñun, ci maanaam métier bi, moo ko def ci ñun.
Métier mën nañu xam ñaata diir nga ko jàngee?
Bon, anam bi ma ko diir bi ma ko jàng nag, mën naa ne soo globalisé lépp, minimum def na 10 ans.
10 ans.
Def na 10 at. 10 at daal laa nekk ci.
Ñan jafe-jafe ñoo ci amoon?
Waaw, bëri na nag. Xam nga métier apprenti boo xamante ni jafe-jafe yi ci am bëri na. Xam nga apprenti moom, Da ngay nekk xale. Da ngay bëgg métier mi, mais doo ko xam. Bala nga kaa xam dëgg-dëgg rek, il faut nga dem ba gimmi carrément. Doo nga xam li nekk ci métier mi. Il faut nga dem ba gimmi doo nga xam li nekk ci métier mi. Mais jafe-jafe si am bari bari na trop.
Kañ nga ubbi atelier?
Bon, sama atelier nag maa ngi ubbi ma avant may ubbi atelier am na fu ma nekkoon.
Damaa bëgg nga ñëw direct wax ma foo ubbi atelier.
Fu mu ubbi atelier?
Yi des As Malick dina ko eggali.
Maa ngi ubbi atelier marché HLM 5. Soo ñëwee ba ci ruqu maaba bi. Cantine C4.
Marché HLM 5.
Marché HLM 5 laa nekk. Ruqu Maabo. Cantine C4, boo ñëwee ba ci ruqu maaba bi rek, foo taxaw boo ne Maysa Ndaw rek. Wala soo mu woowee rek, incha Allah. Foo
Mais sa ñaw góor lay ñaw wala ñaw góor ak ñaw jigéen?
Waaw, man nag macha Allah, Yàlla dafa def ñaw yëpp laay ñaw. Damay ñëw comme ñaw góor. Damay ñëw ñaw jigéen. Xale, mag, lépp laay boole di ko ñaw.
As Malick.
Waaw, bu ko defee.
Mën ngeen bokk ci 88 628 05 05, seen émission waajal korité, gan gi di Maysa Ndaw, 88 628 05 05. Aha.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Noo tudd ak fooy wootee?
Man la Mama Ngoundiane Ndiaye.
Mama Ngoundiane Ndiaye.
Tey moom sonn naa si ligne bi lool sax. Waaw.
Sonn moo la war di.
Tax na ay sa job génne ba léegi maa ngi ci.
Mais dugg nga.
Ligne bi warul yomb de.
Donc
Ligne bi nag ñu koy kaas bëri na trop.
Warul yomb, warul yomb.
Non, tey moom yombul. Doo ma laaj lu tax yombul. Xëy tegal mu soxna Zeyna Fall.
Dañuy woote noonu ci suuf.
Waaw. Moo tax moom mënut a yomb.
Aha, Mama Ngoundiane.
Naam.
Daa amoon question boo ko bëgg a posé.
Waaw, As Malick, naa dem.
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi lay ziar Ndiaye.
Ndaw ndaw, naa ngeen dem.
Alhamdulilah.
Ñu ngi nuyu sa invité bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Non, man moom dama koy encouragé rek.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, comme liggéey amul moom dama leen di encouragé. Man ndaw buy liggéey dama kaa bëgg a fas.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Encouragement rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, maa ngi koy encouragé bu baax a baax.
Aha, jot ngaa dégg moom fu mu wax place am fu mu nekk?
Marché HLM ne laa dégg mu wax.
Ah.
Ruqu Maabo. Cantine numéro C4.
C4, waaw, d'accord, waaw.
Waaw, maa ngi bu baax a baax.
Waaw kay, ñu lay jaajëfal bu baax a baax yow tamit, di kontaan ci dugg bi.
Lool. Jox ma Moussa.
Aha.
Damay nelaw.
Booy nelaw nga jubbi sa kër.
Damay nelaw, damay nelaw.
Rajo ba doo fa nekk di nelaw.
Maa ngi nelaw de, damay nelaw.
Kon ba ci kanam.
Incha Allah.
Waaw, ba ci kanam, jaajëf. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Di wax ne rek auditeurs yi mën nañ def ni moom ci 88 628 05 05. Xam naa ne moom xëccoo bi ci nekk moom, nit ñi ñu bëri ñu ngi koy kaas, ñeneen dañuy jéem ba sonn duñ dugg. Mais Maysa, man fu ma bëggoon ñu tàmbalee man ak yow mooy Maysa Ndaw xanaa tëbul tëb rek jug dem jàngi métier. Avant ngay jàngi métier, soit jàng nga daara wala jàng nga école.
Waaw, macha Allah.
Waaw, ñu jël ki ci ligne bi ba pare. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, noo tudd, fooy wootee?
Aïda Ndaw, Yëmbal, madame Ndaw.
Ma?
Madame Ndaw.
Madame Ndaw.
Waaw.
Waaw, madame Ndaw, da nga bëggoon bokk si waxtaan bi?
Waaw, dama bëggoon a bokk ci waxtaan bi.
Aha.
Sama borom kër ngeen invité.
Aha. Ah, kon tey première dame moo njëkk a woote.
Waaw.
Macha Allah.
Ah, kon nag Maysa Ndaw moom jël na trophée bi.
Maysa, waxal ak moom.
Macha Allah, noo def?
Ah, kooku moom Maysa ay wax ak moom.
Yàlla bu baax sang bi.
Ci la nekk, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, na ngeen def?
Ñu sant Yàlla.
Da ngaa amoon question boo bëggoon posé wala?
Waaw, dama amoon question ma bëggoon posé.
Ah.
Mooy que.
Mbaa doo ko laaj li may xalaat? Loolu moom boo ko laajee man maa koy tontu.
Mbaadu.
Waaw, loolu bokku ci de.
Non, dama koy laaj rek instant bi ñuy dund nii ak événement yi, nan la ñuy dundee ak seen clients yi ak dëkk bi nu mu demee. Ndax ñu ngi Ak waa ak clients yi.
Ñu ngi dundee ak clients yi.
Voilà, loolu laa doon laajte.
Ok.
D'accord, dina si ñëw léegi incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf madame Ndaw, rafet na.
Baax na, jërëjëf.
Merci.
Aha, di ko jaajëfal bu baax a baax moom moomu di première dame. Bu ko defee Maysa, xam naa ci question bi ñu kii woon, Maysa xanaa tëbul tëb rek jàng tailleur, soit jaar na daara wala jaar na école.
Waaw, macha Allah, jaar nañ.
Bala ñuy ñëw ci question boobu.
Waaw, macha Allah, jaar nañ daara, école arabe quoi. Mais taxul ñu yàgg fa trop. Jaar nañ école arabe, daara Oustaz Abdou Guèye.
Fan la, Dakar la wala?
Dakar biir Yëmbal. Caaroy Thierno Ndiaye kaw. Foofu lañ jaaree daara. École arabe, mais taxul ñu yàgg fa trop. Xam nga ak jamono juñ toll nii.
Daanaka nekk xale, nekk ci koñ boo xamante ni koñ bu xaw a rëb la. Say papa duñ la, sa papa du la wóolu ak xale yi waa koñ bi. Fekk boobu ñu ngi fa doon doog a tuxu bees. Wóolu wuñ ñu torop ak ci koñ bi. Ñu jaar fa daara, xam nga rek xale bu xaw a terrible, nu ma koy waxee man ba sama xale dafa xaw a lëj.
Xaw a lëcc.
Waaw. Bu ko defee xeex suba ngoon guddeeg bëccëg, looloo tax ñu jëlee ñu ca daara ja.
Léegi ba nga jógee ci daara ji, après da ngaa jàngi école wala da ngaa jógee ci daara ji rek dem jàngi ñëw?
Non, avant may jàng, avant may jógee daara ja, suñ village laa njëkkoon nekk. Bi mu jógee dëkk ba ci laa ñëw fii jaar ci daara ji. Bi mu jógee ci daara ji nag, ci lañ ma jëlee ci daara ji, yóbbu ma école. Ci la ma jógee ci daara ji, yóbbu ma HLM. Waaw.
Boo commencé jàngi ñëw.
Waaw, commencé jàng ñëw. Sama jàng na li ma yóbbu, maanaam li ma wax rek, tribul gi rek, xeex rek suba ngoon, chaque jour ñu kalaame si ba sama papa sonn ci kalaame bi. Ne ma yow moom dama la yóbbu atelier benn yoon rek. Comme doomu teer nga, teer rek ngay mën a doon. Daal di ma yóbbu marché.
Macha Allah. Léegi tontal madame Ndaw lu mu laaj, ñu jël kii 88 628 05 05. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ziar nañ la soxna si.
Delloo na la ko bu bari.
Noo tudd, fa ñu woowee?
Xadi Mbaye Sène.
Ah?
Xadi Mbaye Sène pa.
Xadi Mbaye, boo wàññoon rajo bi dina baax de.
D'accord, xaar wàññi ko.
Xadi Mbaye.
Xadi Mbaye Sène. Wàññi rajo bi.
Maa ngi koy wàññi.
Wàññi ko bu baax a baax.
Fay naa ko sax.
Fay.
Ziar naa leen lu bari ci àjjuma bi.
Ah, delloo nañ la ziar bu baax.
Di kontaan ci émission bi, di kontaan ci invité bi tamit.
Waaw, ñu ngi kontaan.
Waaw, di ko ñaanal, di ko encouragé. Moom mu jàpp rek bu dagul dikk.
Incha Allah.
Kontaan nañ ci ñëpp, kontaan nañ ci Jean tamit.
Daa am question boobu Wala?
kontaan nañ ci. Waaw, xanaa di ko wax mu gën a góorgóorlu rek, am na benn question rek ko doon ñaanal rek. Waaw.
Léegi moom xam nga place am fu mu nekk ci HLM?
Ah, dégg naa
Dégg nga?
Mu ne HLM Ruq Maabo.
Ruq Maabo, cantine bi numéro ñaata?
Waaw.
Cantine bi numéro ñaata la?
Ma jàpp moo ko de.
Ah, jàppoo numéro cantine bi.
Kon baax na.
Déedéet, déedéet.
Jërëjëf soxna Khady Mbaye Sène Parcelles, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ ci ñëpp.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
Bu ko defee nga ñëw ci question bi madame posé woon.
Waaw.
Nee na nan ngeen di dundee ak événement bi ak client yi?
Waa, client yi moom, événement bi xanaa di wax ne loo yàgg dund moom, bu ñëwaatee day répété waat rek. Ak jamono bi ñu toll ni moom, client yi dina neex a gérer. Parce que nit moom looy nekk rek, lu nekk nekk ci ak sa yéene ak sa bëgg-bëgg daal. Boo ci nekkee rek, client yi dina neex a gérer. Des fois nag nga am ci client yoo xamante ni macha Allah dañuy tàng, dañuy xadar, mais yow ak sa bëgg-bëgg ak yàgg gérer bi nga yàgg liggéey, bi nga yàgg liggéey, yàgg ci nit ñi, mooy tax nga mën a xam nooy gérer client yi.
88 628 05 05. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ziar nañ la soxna si.
Saa fay nuyu yaa Moussa.
Noo tudd?
Penda Diop laa tudd.
Penda Diop.
Waaw.
Penda, foo ñu woowee?
HLM Grand.
HLM Grand Médine.
Waaw.
Ah, naka waa HLM Grand Médine?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulillah.
Aha, daa am loo bëgg a laaj Maysa?
Maysa, non, lu dul comme ni ko Maman Ngoune waxee rek, di ko encouragé. Te di ko bàyyiloo xel bu baax a baax client yi, ndax waa dañuy am jafe-jafe ak ñoom.
Client yi ak tailleur yi.
Ñu respecté kàddu yi bu baax a baax, da ciy am solo.
Respecté rendez-vous.
Waaw, luñ ciy wax ak nit ki rek na doon loo xam ne lu ñuy war lay doon. Ak li nga xamante ne dañuy def. Parce que da ciy am solo bu baax, ndax nit ki moom pour ñu naw la ci sa liggéey wala respecté la, da respecté sa bopp d'abord. Respecté sa kàddu. Ko encouragé nag bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Penda.
Naam.
Maysa, fan la place am nekk?
HLM 5.
Fan ci HLM 5?
Ruqu Maabo.
Cantine bi?
C4.
C4.
Numéro, mën nañu xam sa numéro téléphone?
Waaw.
Waaw.
408 77.
Waaw, 400.
56.
77.
77 408.
408.
Waaw.
50.
56.
Waaw.
02.
02.
Waaw.
Penda Diop.
Waaw.
HLM Grand Médine.
Macha Allah.
Waa kay, jërëjëf soxna Penda.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Waa kay, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Eggalil Maysa fi nga tolloon.
Bu ko defee may yaa ngi tolloon ci comme ni ngeen comporté ak client yi, def naa mooy li Penda Diop wax tamit, même chose la.
Waaw.
Même chose la rek.
Même chose la rek, ak wax na dëgg, ak respecter client yi, ak looy wax tamit na nga ko mën. Parce que souvent daf cee bëri suñu mbokku tailleur yi. Li may wax sax ñun daanaka damay généraliser par yenn saa yi. Daf cee bëri ñoo xamante ni dañ lay dig loo xamante ni da leen leer na lii ñoom duñ ko mën. Mais nit ki looy digle lu nekk, na nga ci def sa kéemtalaay kattan. Ba boo ko mën tamit ñoo xam ne lii wasli nga sa kéemtalaay kattan, mais Yàlla dogal ne mënoo ko. Mais daf ci am ñoo xamante ni dañuy wax loo xam ne leer na leen ne lii ñoom duñ ko mën. Di leen diggal ñoom tamit dañ koy moytu.
Mais yéen HLM, ku nekk xam ne HLM marché bu rëb la. Ñu ko waxee sàlleen yeeg. Ñi sant Sow ak ñëpp dañ fay raaxaloo di jël.
Macha Allah, waaw.
Léegi loolu yéen nan ngeen di dundee ak loolu ak seen i ay clients yi nga xam ne toujours dañuy ñëw di plaindre ne dañ ñëw dem naa HLM ñu sàcc ma, dañu ubbi sama pochette, dañoo sàcc sama li? Loolu yéen de nan ngeen koy dundee ak seen clients yi?
Waaw, paren saa yi moom li may wax rek, man souvent sama client bu ñëwee.
88 628 05 05. Asalaamaaleykum. Allo, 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 Maysa eggalil.
Waaw, souvent man sama client bu ñëwee, am na ci ñoo xam ne dama leen accompagner, dama leen accompagner parce que marché bi, li may wax, yàgg nañ fa, xam nañ ni mu demee, rëb na trop comme ni nga ko waxee. Surtout événement instant bi ñu toll nii. Da ngay gis sax, na ma Yàlla jégal, suñu mbokk jigéen ñi daf ci am ñoo xam ne dañoo xaw a sàggan. Dañuy nekk bu ñu nekkee di waxaale benn affaire, dañuy sàggoon ci seen ay pochette souvent. Loolu mooy tax ñu leen di jël. Mais sa client yow bu ñëwee, da nga kaa war a def comme ku ànd ak yow, comme ku ànd ak yow, da nga ko war a accompagner. Ba li mu bëgg lu nekk nga defal ko ko ba pare vigilant ci moom. Parce que comme yow xam nga marché bi te moom souvent duy ñëw ci marché bi, ñëw na fi heure boo xamante ni bëri na nit. Yow yaa ko war a accompagner. Bu jaree nga téel ko saagam, nga téel ko saagam, du rëy. Mais accompagner sa client pour beneen yoon.
Pour mu mucc.
Waaw, pour mu mucc quoi. Waaw, pour beneen yoon.
88 628 05 05. Asalaamaaleykum.
Waaw sir.
La bayka. Boo leen wàññoon rajo bi dina baax lool.
Waaw, Kéba Dramé la.
Kéba, sama nopp yaa ngi riir de.
Xaaral ma fay ko.
Moo gën de. Kéba Dramé.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm bu baax, Kéba.
Kéba Dramé, marché Gueule Tapée Fass.
Marché Gueule Tapée Case ba.
Maa ngi nuyu sama ñaari sëriñ yooyu.
Ndeysaan.
Ndaw ndaw.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ndaw ndaw sëriñ yooyu.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen màggal.
Ñu ngi leen nuyu bu baax yow tamit.
Di rafetlu waxtaan bi, macha Allah, am na solo. Waaw, wax dëgg Yàlla, invité bi moom li mu wax ni nga ko dalalee neex ma trop. Di ko mu gën a góorgóorlu rek.
Ndeysaan.
Waaw, àdduna moom dóor waar moo fi nekk. Yow dóor waar la ñëw. Waaw, te teer boobu macha Allah, ay ndaw ñoom ñoo ñuy solal.
Ñoo fiy ñëw, waaw. Loolu de dëgg.
Waaw, ñoom ñooy sol ñi, ñoom ñooy ñuy sol.
Waaw, boo xoolee yi ñu indi fii rek de moo lay wan ne la moom.
Waaw, ay ndaanaan la, dëgg Yàlla, macha Allah, dañuy
Naa ne bii moom ku ko gañee ku nekk moom, waxuma la yére korité, waaye sa yére tabaski sax moom daanaka.
Ah, kon de Kéba Dramé moo koy gagné kon.
Waaw, gis nga, xam naa ñu nekk ci Facebook bi moom ñu ngi koy gis bu baax.
Waaw, macha Allah, am na solo trop.
Léegi yow dafa amoon question boo ko bëgg a posé.
Waaw, man question boo koy posé, lu tax tailleur bu di dalal rek, bu ñu ko laajee danaan buy jàng métier bi, jafe-jafe yi mu fiy daj, lu waral loolu?
Maanaam?
Comme maanaam bu ñuy jàng métier bi.
Waaw.
Damay dégg tout ñu ne dafa faa daj coono, coono boobu noonu lan moo ko waral? Ci ñoom ñoo wala ci ñu jàngal la?
Lan moo waral coono bi ñuy daj ci métier bi?
Waaw, loolu laay laajte quoi.
Waaw, loolu moom dina si ñëw, xam naa.
Kéba.
Waaw, loolu daal, waaw.
May sa place am fan la nekk?
Place am, waaw.
Léegi nag mu ne asalem de.
Asalem ki fan?
Si rukumaama la wax de.
Aha, cantine bi.
C4 la wax de, C4.
Ah.
C4.
Kon baax na.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ziar.
Jërëjëf Kéba Dramé, marché.
Jërëjëf Dramé, ñu lay ziar bu baax yow tamit.
Sa numéro nag soo naa war yow sax. Xam nga nu lay def ba am ko, sa numéro téléphone.
Sama numéro téléphone.
Waaw, xam nga nu lay def ba am ko nag.
77.
77.
537.
Ne ko jëlal bu
537.
54.
54.
06.
06, 537 54 06.
Waaw.
Waaw, dinaa la dinaa def ci.
Incha Allah, ok, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Aha, di ko jaajëfal moom it bu baax a baax a baax.
Kéba Dramé.
Xam naa question yi bëri na te xam naa ñi nekk ci ligne bi di kii xaw nañoo lool. Bu ko defee may sax xam naa moom nee na lan moo tax yéen boo leen di jàngi métier rek, kuñ fi invité rek mu ne métier bi daj naa fay coono yu bëree bëree bëri, lu waral loolu?
Waaw, c'est que métier bi li tax nga ciy daj coono, booy jàng métier bi da nga ko dul xam. Xam nga dañ ne xale du xam ëllëgam, mais ki ko bëgg a teg ci ëllëgam moo ko mën a wan yoon wu baax. Mais yow miy jàng métier mi doo xam njëriñ li ngay jàng. Loolu moo tax muy métti ci yow parce que dañ lay bëgg a.
88 628 05 05. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Ziar nañ la, sang bi.
Waaye delloo nañ la ziar bi.
Baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Kii mooy chef de quartier Armeer Yoff.
Waaw, waaw, mi ngi nii de. Pape Seck bu Wëli ngi nii.
Pape Seck bu Wëli.
Waaw, waaw, moom lañ may dàkkantal.
Naka Wëli?
Lay ziar bu baax a baax, di nuyu waa Yoff tamit.
Ñëwee nii, sa yaay nag ak sa baay nee na bul ñëw léegi, soxla wuñu la léegi.
Incha Allah, du ma ñëw léegi.
Nee na woon ginnaaw, nee na nga toog.
Incha Allah, dinaa toog ba ci kanam a kanam. Incha Allah.
Waaw. Ak ñeenti soxna.
Amiin, incha Allah.
Amiin yaa rabbi.
Waaye nuyu naa tous les auditeurs et les auditrices. Di ñaanal ñëpp gudd fan ak mujj rafet.
Wallaay, amiin.
Tey nag ñu ngi arrêté.
Fajar gi ban waxtu la?
Waaw, dama bàyyi ma ñëw. Bu lekk sama lañ, bu lekk sama lañ ci oustaz. Ah, ma ñëw, dama ne ñu ngi arrêté xëdd 5 heures 16.
5 heures 16.
Di ndogu ban heure?
Waaw.
Aha, boobu la ñu arrêté xëdd.
5 heures 16 la ñuy arrêté Xëdd bi ñu waaw.
xëdd.
Ñu ngi salaatu bi 5 heures 31 minutes.
Léegi Balaa fajar gi, salaatu gi.
Kon dañuy ndekki bëri na.
Waaw.
Waaw.
Dañuy ndekki bëri nañ de kon.
Salaatu mooy 31 minutes.
Dama, waaw kay.
Suba si. Suba si.
Waaw, suba si yaa ngi ci 5 heures 46 minutes.
Aha, tisbaar.
Di xonq nopp yi yéen woon rek, écart rek du daj.
14 heures 15 minutes. Takkusaan.
Yaa ko wax.
Takkusaan.
5 heures, 5 heures, 17 heures.
17 heures pile. Ban heure la ñuy dog?
Ñu ngi dogu nag 19 heures 29 minutes.
19 heures.
Tey yéeg na di.
29 minutes. Timis gi, timis gi.
Timis gi yaa ngi koy julli 19 heures 35.
35. Géey.
Yaa ngi koy julli 20 heures 35.
Baax na, man yóbbu naa ko 21 heures, ndax damay naafila.
Waaw, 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 ñooñu, parce que ñu ñenn ñi, njaayeen yi, njóobeen yi ak njéyeen yi, seen kolo day fees, parce que bu ñu ñëw rek ñu ne ko, ah, dañuy dem ba bu ñuy sëgg, dañuy gàll sax, dañuy gàll.
Ah, loolu baax na.
Ndax xam nga biir mënul def yooyu yëpp, ay saucisson, ay merguez, ay caakiri, ay ngalax. Ah, déedéet.
Loolu moom sàlleen yi ñoo koy def.
Biir rek la mënul nekk, ah.
Loolu moom sàlleen yi ñoo koy def moom.
Amiin, jërëjëf tonton Pape Seck.
Ma ne sàlleen yi ñooy def loolu, ñooy dajale table ba mu fees dell.
Ñoo koy def koy, wallaay ñoo koy def.
Bu ñu ndogoo pare nag après, yow heure yi ngay joxe nii sax duñ ko jàpp ndax duñ mën a naafi la.
Jërëjëf tonton Pape Seck.
Kol bi day rëy, fees dell, duñ mën a sëgg, duñ mën a rukkoo. Waaw, Yàlla yaa guddal seen fan, xale yi, may leen fan gudd.
Amiin.
Ci barke borom bone carré bi.
Amiin.
Yàgg fi lool.
Amiin.
Barke da baax Malick radiyallahu taala.
Amiin.
Ok.
Jërëjëf, Yàlla Yàlla faral.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf tonton Pape Seck la bu Wëli, chef de quartier Armeer Yoff. Jërëjëf. Maysa, fi nga tolloon eggalil.
Waaw, yaa ngi tolloon ci wàllum jàng.
Nit ñaa ngi ci ligne bi de.
Waaye xam naa gars yi moom tey may ñu fi ñu mën a développé de.
Waaw.
Mais doxalal, tontu ci question boobu.
Waaw, mooy wàllum jàng métier bi, comme ni ma koy waxee rek. Nit ki, xale bi da dul xam li mu bëgg, moo tax jàng métier bi day métti ci moom, parce que day bëgg di jàng métier, bëgg kaa boole ak leneen.
88 628 05 05. Asalaamaaleykum. Allo.
Allo, waaw.
Noo tudd?
Aram Ñaa.
Aram Ñaa, foo ñu woowee?
Pikine.
Pikine.
Icotaf.
Pikine Icotaf.
Waaw.
Maysa ngi lay dégg de.
Dama bëggoon participer ci émission.
Aram Ñaa, Pikine Icotaf.
Waaw.
Aha. Maysa, place am fan la nekk?
Marché HLM C5, Rukku Maabo.
Rukku Maabo.
C'est lan numéro cantine bi?
C4.
C4. Waaw, d'accord. Amoo question boo ko bëgg a poser moom tamit?
Waaw, baax na, noté nañ ko, Aram.
Waaw.
Ok, jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw, ñu koy jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Déglul ci kanam. Bu ñuy tàggatoo daal la ñuy joxe résultat bi, wax ku gagné mbubu Korité. Aha, Maysa, eggalil.
Waaw, ma ne looloo tax xale yi day metti ci ñoom quoi. Ku xamul li nga bëgg, liñ la bëggal day metti ci yow. Léegi nag boo demee ba nga xam te ni jox nañ la say fi bopp, ber la, jox la place, boobaa ngay xam ne yow li nga doon, li métti woon ci yow mujjee naa neex ci yow. Loolu moo tax njàng.
Waaw, Maysa, bu ñu lay ber, dañ lay jox matériel yooyu liggéeyee wala dañ lay ber bàyyi la nga dem?
Macha Allah, yaa oustaz, posé ma question bu ma neex nag, bu ma sawar a développé. Man jour bi ñu may ber, sama patron dafa xëy si rek, comme souvent maa daan njëkk a xëy si. Su ma ñëwee bale place bi.
Fomp machine yi.
Fomp machine yi, defaraat yëpp, nettoyer machine yëpp, toog. Léegi jour bi ñu may ber, damaa jékki-jékki rek, comme ñun ruq bi ñu nekkoon benn ruq bu gudd la nii. Damaa jékki-jékki rek nit ñi commencé ñëw benn par benn sama place di toog. Comme dama faa yewante woon ñu bëri, comme benn waaye maa ngi koy kii sax du nuyu en passage, Muntaxa Jaañ. Ngañ la ma daan wooyee. Sama xarit la. Ñëw rek na ma: "Ngañ da tey yaa aye."
Ma ne ko ci lan noonu? Mu ne ma tey daal yaa aye. Fekk sama patron El Hadj Malick Ndaw, mu ma koy wax nii, Malick Ndaw ñëw na nuyu ma, génn dem.
Te yow yëgoo dara lu xew?
Yëguma dara lu xew, maa ngi toog rek ci programme bi ma bàyyiloon démb. Moom laa toog di eggali.
Ndeysaan.
Ma gis nit ñi, paa yi, comme ku mel ni Baye Diagne, maa ngi leen nuyuwaale à passage.
Paa yi di ñëw benn benn daal ci place ba.
Ah.
Ma ne paa yi di ñëw
Waaw, paa yi di ñëw benn benn ci place bi, benn benn ci place bi, comme Pa Diagne maa ngi koy nuyuwaale de passage ak Pa beneen Pa Diagne bu njool bi.
88 628 05 05, auditeur wala auditrice buur la, nañ ko jël. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ziar nañ la.
Waaye mbii du rajo bu baax bi. Rajo bi xew ci jamono.
Wallaay ndeysaan.
Ah, wane bi ñu ngi leen di bëggee lu bare bare.
Noo tudd?
Wala.
Ah.
Oumy Ndaw.
Oumy Ndaw.
Macha Allah.
Waaw.
Oumy, foo ñu woowee?
Allo.
Ma ne foo ñu woowee?
Man maa ngi oote.
Yaa ngi woote?
Jolof, Jolof.
Jolof nga nekk nii?
Waaw. Bilaay fa laa nekk.
Ah.
Oumy Jaara, Oumy Jaara Ndaw la.
Mais sa waxal ak moom. Ah, rëcc na loolu ndeysaan.
Dafa rëcc.
Mi ngi ba Jolof ah.
Waaw, mi ngi ba
Waaw, xam naa da koy suivre ci Facebook bi. Koy suivre ci Facebook bi loolu.
Ah, eggalil, eggalil.
Di koy nuyu tamit, di nuyu waa Jolof yëpp. Di nuyu tamit mboolem waa kër famille Mame Amad Jama Ndaw yëpp.
Merci beaucoup, macha Allah.
Di leen nuyu bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Mais sa eggalil, waxtu baa ngi dem de.
Waaw, ñu ci biñ may ber, paa yi dajaloo noonu. Mun taxaa ne ma tey ngañ yaa aye. Ma ne ko ci lan? Mun ma tey moom yaa aye. Ci noonu la ma ñëwee ne ma ne ko, mu ne ma jugal toog, ma jug toog, mu ne ma santal Yàlla, sama grand bi. Ma sant Yàlla, Malick Ndaw. Mu ne ma santal Yàlla, ma sant Yàlla, mu nuyoo ne ma dama laa bëggoon a ber tey. Nii laa yeggee ne damay ber, daf may ber. Macha Allah, mu ber ma ci anam bu rafet nag. Kooku laa naan.
Naka la demee?
Ci ber bi, waaw, ci jour bi may ber. Mu dajale nit ñëpp, sant ma, gërëm ma, ñaanal ma Yàlla. Ber ma ba pare, jox ma matériel. Jëndal ma machine, fekk jëndaloon na ma machine un mois avant. Ndakate machine bi muy jënd bu bees bi may jëndal, bi mu jënd pour ma di ci liggéey. Ndakate pour doon ma waajal pour benn moo tax mu jëndal ma ko.
Machine ban la la jëndal, ban machine la?
Machine 20 yi la ma jëndaloon.
20 yi.
Du ma ko fàtte, mu ko 20 yi la ma jëndal, ci laa jàngee ñëw ba moo ko ci li ma jëndale, ci li ma beralee place.
Ndeysaan.
Beral ma place ba pare, luyeel ma place boo xam ne yëguma ko en plus. Jëlal ma place boo xam ne yëguma ko, fayal ma un mois avant. Fayal ma un mois avant ci centre commercial Elisabeth.
Elisabeth.
Waaw, fayal ma, macha Allah, nañ jël ko.
88 628 05 05. Asalaamaaleykum.
Maaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, noo def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, soxna si, noo tudd?
Alhamdulilah, Naar Seck la.
Naar Seck, foo ñu woowee?
Maa ngi leen di woowee Cité Mixta.
Cité Mixta, fan la nekk?
Sama jarbaat, noo def?
Waaw nijaay, maa ngi lay gërëm.
Yaa ngi delloo ziar bu baax a baax, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi teewlu émission bi, neex na, macha Allah.
Dëgg la, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Yal na Yàlla gën a kawel carrière bi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla defal lu gën a kawe sa njort.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Mënu maa wax ci yow ndax dangaa sori ci man.
Dëgg la, wilaay ndeysaan.
Fonk nit, yëg nit, bëgg nit, macha Allah.
Dëgg la, kenn gënu la.
Xam say jarbaat bu baax a baax a baax.
Dëgg la, kenn gënu la.
Kon yal na la Yàlla def.
Dëgg la, amiin.
Maa ngi nuyu nag waa rajo bi yépp, nuyoo bee waroon jiitu.
Dëgg la, dëgg la, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Ndax ligne bi moom xat na xat goo xam ne. Boo ci nekkee moom, boo jotee rek da nga naan alhamdulilah.
Sant Yàlla la, sant Yàlla.
Mu ngi noonu, kon yal na Yàlla fay leen yéen ñëpp.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Defal la lu gën a kawe sa njort ndax.
Amiin yaa rabbi, jarbaat.
Kontaan nañ bu baax a baax nag ci
Wallaahi ñoo la gën a kontaan, ñoo la gën a kontaan.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf jarbaat, jërëjëf.
Jërëjëf Naar Seck, ñu dem eggalil.
Waaw.
Di ko jaajëfal bu baax.
Di ko jaajëfal.
Waaw, ñu ngi xaw a gaawantu.
Waaw, di ko jaajëfal bu baax a baax. Mu wutal ma place centre commercial, fayal ma fa un mois avant, ba pare jox ma machine. Xam nga kooku moom loo wax ci moom doyut. Kooku moom dama naan Yàlla laa koy bàyyal. Munu ma
Un mois avant ci cantine HLM.
Ci cantine, seer,
xam na HLM li ñu fay
cher.
Surtout centre commercial.
Waaw.
Fayal ma un mois avant. Kooku dama naan Yàlla laa koy bàyyal. Kooku du ma ko gërëm parce que sama yéene moom Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ma eggal ko ci moom.
Amiin, incha Allah.
Kooku mën naa ne à part moom mooy sama papa daal, mën naa ne.
Dëgg la, dëgg la.
Mën naa ne sama papa. Lépp lu nekk ci man ci tey jii ci Maysa Ndaw, moom moo ko ci def. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan, lépp lu mu nekk, lu mu teg loxoom rek, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin, amiin.
Lu mu teg loxoom rek, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Macha Allah, kon ber bi am na woon solo loola ah. 88 628 05 05. Asalaamaaleykum. Kooku rëcc na.
Amiin, daa daw.
Maysa, jamono ji ñan tisi la client yi di indi?
Waaw, tisi.
Moo xam góor ñi, moo xam jigéen ñi.
Waaw, Waaw, ci korité bi souvent li ñuy wax rek.
génn ci korité bi quoi. Parce que HLM moom xam nañ ne mooy marché bi nga xamante moom marché central.
Waaw, central la.
Génn rek moom mooy fépp daanaka.
Waaw, Moom lay moom mooy gën a kii daal. Instant bi tisi xaw mooy comme, waaw, li gën a bëri Getzner. Til. Fil à fil comme fekkee yëre góor yi la. Getzner moom góor ak jigéen ñëpp. Moom, waaw, ñun moom lañ sol. Souvent nag Mel ni Tabaski lañ koy gën a faral di ñëw. Mais fil à fil yi comme
Yow fu mu toll ni baare nga wala baare goo?
Instant bii nii. Waaw, comme dëkk bi nag dafa xaw a kii, daa xaw a sant Sall ci ni ñu koy waxee. Des nañu tuuti rek, ay fan yu néew rek.
Commencé ngeen fanaan wala commencé goo leen fanaan?
Waaw, ay kii ne apprenti yi nag ñu ngi fanaan. Mais man moom souvent damay tàmm di wax ne événement, du ma jël ñaw gan. Ñaw client laay jël. Parce que Ñaw gan mooy maanaam ku dox ba yem ci yow.
Ñaw gan mooy lan? 88 628 05 05. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Moussa.
Amiin waay.
Lakk minni tahiya El Hadj Wade.
El Hadj Wade.
Na nga def?
Kayfa xaalak?
Ana bi xeyri, macha Allah.
Kayfa ahlu Samsam?
Jiitu yawmal isnayn, incha Allah.
Macha Allah, farihtu xaayatal farh.
Nga def nag?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, El Hadj Wade.
Dama ne xam ne bu toll rek maa la bàyyi.
Kontaan naa lool, kontaan naa lool.
Maa ne jërëjëf.
Ok, jërëjëf, jërëjëf Wade. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. El Hadj Wade la, mi ngi foofu ci Samsam 2. Ñu ngi koy jaajëfal ci lu bëri te wóor ne dafay woote di tooñ de te woor. Ku woor
Ni nga boole Oustaz Amène Mohamed Mbaye.
Baax na.
Léegi bu ko defee yaa ngi tolloon ci.
Waaw.
Nga doo jël ñëw gan.
Waaw, macha Allah, ñëw gan parce que.
Ma ñaw gan xanaa du client?
Si, client la. Mais dafa fekk ne événement bu ñu eggee ci événement.
Ku nekkee
Soo jël ku nekkee ñëw. Te mën ngaa jël ñaw koo xam te ni bàyyi sa ñaw client yi. Client boo yàgg a ñawal ba événement ñëw, boo ko ñawlul rek, c'est parce que kooku danaan yëgul, yëgoo ko. Kooku mën kaa perdre. Te gan moom événement mën naa romb nga amaat keneen. Moo tax événement daal dañuy préférer jël suñu ñaw client yi ba pare. Doog a suñ feesul nag doog a jël yeneen
Bokkoo ci tailleur yi naan client bu bees mu ëpp rendement client bu màgget.
Non, parce que nit loo nekk lu nekk rek da nga ciy sàmm kóllëre.
Kóllëre, wallaay ndeysaan.
Dañuy sàmm kóllëre. Man damay wax ne souvent sama ay client sama famille lañ bokk.
Dëgg la.
Parce que man sama ay client yëpp daanaka ku ma dem sa kër rek, day mel ni comme si foofu laa bokk.
Wallaay ndeysaan.
Ku ma ci dem sa kër rek day mel ni comme si foofu laa bokk.
Ah, yéen a ngi ni dem kër jàmbur di jël ñaw wala di yóbbu ay ñaw?
Man damay dem di récupérer ñaw. Après su ma paree ma livrer la. Am na ñoo xam ne ñoo loolaa leen defal. Damay dem récupérer ñaw. Après su paree ma livrer la. Waaw, damay def Non, souvent par exemple ñi nga xam ne miinoo leen carrément.
Mosoo ci am benn problème?
Mais ñi nga miin dëgg-dëgg moom, koo miinul moom doo ko defal loolu. Mais koo miin xam ko.
Mais yow say clients yi ñoo lay jox modèle wala yaay choisir rek ñawal leen?
Waaw, am na ci ñoo xam te ni day am lu ñu yéene seen xol ñëw.
Ñu jël kii 88 628 05 05. Asalaamaaleykum. Allo. Kooku rëcc na ci 88 la 628 05 05.
Waaw, maanaam am na ci ñoo xam ne day am ñoo xam ne lu ñu yàgg a bëgg la. Gis modèle bu rafet ñëw ne la lii laa bëgg. Boo ci gisee loo xam te ni dafay leer ne kii yàgg nga kaa ñëwal te du ko jàpp. Nañ jël client boobu te ñëw.
88 628 05 05. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ziar nañ la.
Waaye maa ngi delloo ziar.
Noo tudd ak fa ñu woowee?
Oumy Diarra.
Waaw, soxna Oumy moo ñëwaat.
Yaa ñëwaat de.
Billaahi, réseau bi rek.
Kon tey sa xaal dafa yokku xanaa?
Waa, gis nga tey xaalis moom dafa yokk.
Kon
macha Allah.
Yéen a ngi ci jàmm, ziar.
Ndaw bëlëb la wala ndaw jaalo?
Ndaw bëlëm ndukkumaan.
Waaw, bëlëm saa ndeena arom faxa.
Ah.
Waa kay, ñu lay déglu, da nga bëgg a bokk si waxtaan bi.
Waaw, dama bëgg a bokk ci waxtaan bi, sama seex boobu ngeen dalal tey.
Ndeysaan, dëgg la.
Walaay wan na biig ndaw ku ndaa borom ñaari cër yi ci man.
Macha Allah.
Lu mu dund doyul.
Dëgg la, macha Allah.
Dama koy ñaanal rek, yàlla na gudd fan.
Amiin yaa rabbi.
Teral xeetu ndey ak xeetu baay.
Amiin yaa rabbi.
Borom baay ju baax ji.
Amiin.
Yow boo ñu doon wax Maysa, boo ñu doon présenté Maysa, noo ñu koy présenté?
Nit bu baax, macha Allah. Nit bu fonk ay waajuram. Bëgg fameem. Respecté doomu aadama. Nangoo liggéey tamit. Di xëy heure wàcc heure.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lu mu yor rek nit ñee ko fa bàyyi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ne fi ndaw ko naa dañ koy ñaanal rek, lu mu dund doyul.
Macha Allah, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Kay wan ni Yàlla def jàmm, yéen tamit rajo bi yàlla na.
Amiin, incha Allah.
Amiin.
Amiin, jërëjëf Ndaw. Amiin, jërëjëf Ndaw.
Ok, merci beaucoup.
Amiin.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf.
Ok, ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ñuy wootee ci 88 628 05 05. Jaajëfal tam ñi nga xamante ne ñi ñuy suivre ci Facebook bi en direct, seen message yi ñi ngi wàcc. Ñu ngi leen di jaajëfal ci lu bëri te wóor. Aha, may sa eggalil.
Waaw, ma ne maa ngi toll ci ku indi modèle am wala dama koy tànnal modèle.
Am na ñoo xam dañuy indi modèle boo xam te ni soo leen yàggee xam, da ngay xam ne kii lii du style am. Da nga koy jéem a proposer: est-ce que doo changer lii? Est-ce que doo def lii? Est-ce que doo génne lii, dugal lii? Ba souvent nga convaincre ko ci yow li nga bëgg, li nga xam ne dina ko rafet ci moom. Parce que nit dina indi loo xamante ni daf lay leer ne kii bu ko solee Waaw, du ko jàpp.
du ko jàpp.
Te boobaa duñ ne ki ko sol, mais ci ki ko ñaw la ñuy wax.
Wax dëgg la.
Léegi nag yow mi nga xam ne yaa xam loolu, yow yaa daan ko est-ce que doo changer lii, dugal lii, génne lii, ba ngeen jubee ci ay kaw ay kàddu.
Mais sax dañuy wax ne tailleur yi ñoom bi ñuy ñëwal seen bopp, seen ñaw mooy gën a dëgër, mooy gën a rafet, mooy gën a daal baax daal.
Souvent loolu la ñuy wax rek, xam nga.
Lu am la wala amul?
Waaw, non, souvent nit ñi loolu la ñuy wax rek parce que dañ lay gis. Comme ni ma ko waxee léegi. Xam nga nit ki mooy xam li gën a li gën a li gën a lim gën a li yaramam gën a mën a sol.
Sol.
Que nit, que client bi. Client bi par exemple day ñëw ne lii laa bëgg. Léegi yow bu ko defee soo ñëwal sa bopp nag, day xam ne comme man lii laa bëgg, nii laa ko war a defalee. Loolu la rek, mais ça dépend client moom da nga koy ñëwal loo xam ne loolu la gën a bëgg rek. Noonu la demee.
Asmalik.
Aha, di nuyu ci commentaire yi comme ci Facebook bi, ñoom Moussa Ndaw ñu ngi jaajëfal waa Afia nee na. As Ndaw, Roqe Sewaan, ñëpp daal commentaire yi dafa xaw a bëri.
Macha Allah, waaw.
Mais ñoom it ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax ci seen commentaire ak seen i ñaan yi ñuy def.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di wax rek Maysa, comme temps bi tamit xam naa li ci des Waaw, li ci des bëreetul.
Dramé Habib.
Di wax ne rek ci métier bi tamit yow bi ñu ci duggee ak léegi, ñàkkul ne am na bés boo xamante ni dund ko ci lu la métti, wala bés boo xamante dund ko ci lu la neex loolu ci métier bi ñu ci nekkee ba léegi.
Waaw, métier damay commencer ci métier fi mu nga xam ne dundee naa fi lu ma xaw a naqari tuuti sax. Naqari na ma, xaw na naqari na ma sax trop laay wax. Parce que souvent benn jour dama ñëwal benn femme ba pare, loolu xaw na yàgg nag. Dama ñëwal benn femme ba pare, mu ñëw critiquer ñëw bi ak doole, te fekkul ne lam critiquer ak la ma ko defal benn la. Te amoon naa ci ay seede sax yoo xam te ña fa nekk ñëpp xam nañ ne li ñu waxante ak moom, li ma waxante ak moom, loolu laa ko defal. Mais nit ñi dañoo bokk leen, comme li may wax sànq rek. Gis nga gan boo ko jëlee, doo xam jikkoom. Gan la woon. Moo tax après bi mu demee, bi ma nit ñi defalee, dañ ne ma xam nañ la, xam ni nga mel, xam sa jikko. Kon lu la waay waxal xam nañ ne du yow. Moo tax ma foofu daal laa xam ne jour boobu laa dundee lu ma naqari. Mais benn yoon boobu la woon, après mu jàll, alhamdulilah.
Léegi ci li la ci gën a neex tamit?
Li ma ci gën a neex moom mooy sant Yàlla. Sant Yàlla bi may def mooy ku ma liggéeyal, nga am ci lu la neex. Après da ngay revenu bi ñu la koy waxaatee, buñ koo ñawal mu kontaan ci yow. Bu la ko waxaatee rek da ngay am lu la neex. Parce que ñun loolu lañ bëgg. Même soo ñu fayul lu ko jar sax, na nga sol ñaw bi, nit ñi ne la soo am, surtout boo amee xew. Ñu ne ah, xew ma kat, wax dëgg Yàlla, nit ñi sañse rek lañ doon waxtaanee. Loolu moo lay gën a neex ci yow. Même buñ la fayul lu ko jar, après yow da ngay kontaan. Parce que loolu la bëgg.
Mais ñi gis na tamit Maysa Ndaw waajuram, comme ni nga ko waxee, ki ko jàngal métier mën nañu wax ne magam la, papaam la, comme ni nga ko waxee. Waaye sa waajuru bopp tamit ñu xam ne moom it day yëngu ci métier bi. Yow seen cohabitation ni ngeen di dundee ci kër ga, ndax léeg-léeg da lay nekk di la gàgganti ci métier bi wala mi ngi lay ciy jox ay conseils?
Waaw.
Wala yu demee noonu.
Macha Allah, dafa bëri sax parce que.
Ndax xam nañ ne màggatu tailleur moom dëkk ak moom neexut.
Yombul loolu la, parce que macha Allah dañuy wax nañ jël ki ñoo
88 628 05 05. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ziar nañ la sang bi.
Dellu siyaar bu baax a baax.
Noo tudd ak foo ñu woowee?
Matar Diop la.
Matar Diop, foo ñu woowee?
Maa ngi woowee Yëmbal Asecna.
Yëmbal Asecna. May sang lay dégg.
Yaaram, noo def?
Man si kuréel Baye Fall, siyaar naa la.
Yaa ngi am jàmm, naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Am nga tawfeex?
Sant bu wér wér, di kontaan ci yow rek, Baye Fall.
Maa gën a kontaan ci yow. Ana soxna Daba ak xale yi?
Xale yi ñu ngi fi.
Mbaa ñëpp a ngi si jàmm rek?
Ñu ngi sant Yàlla bu Mère ak pa ñu ngi fi.
baax. Ana mère ak pa? Sant Yàlla. Da nga amoon question?
Non, man kay ma lay féliciter rek.
Ah.
Di la ñaax rek ngay gën a góorgóorlu rek.
Waaw, incha Allah.
Ndax dañoo yàgg maa yow depuis xale ba léegi.
Dëgg la, dëgg la, wax nga dëgg.
Wallaay wallaay, dama lay ñaax rek nga gën a góorgóorlu rek.
Dëgg la, incha Allah, dëgg la.
Ok, jaajëf waay, nekk ci jàmm rek.
Kontaan nañ baax a baax, jërëjëf.
Yaa kay di ko jaajëfal moom moomu di Matar Diop moom tamit. Di ko jaajëfal. Waaw, di wax ne comme li ñu la laajoon sànq rek ci digganteeg
parents yi, wax nga dëgg. Moom da daan wax sax ne xam nga moom liñ naan ñun suñ kër téyër ndono la fa. Moom magam da daan ñëw, ñu koy wax Baye Abdou Sali Ndaw. Baye Abdou Sali moo doon wax naan, moo sama papa moo may nettali, mu ne Baye Abdou Sali moo daan wax naan ndaween ku fi juddu da ngaa war a ñëw, même boo jàngul ñëw da ngaa war a mën a ñëw. Parce que da daan wax naan machine bi nekkoon Jolof bi, kër gi nekkoon Jolof, dañ fa daan teg benn machine boo xam te ni sa tubéy bu xottee ko nga ñëw ñaw, sa yére bu xottee ko nga ñëw ñaw, li ngay sol bu xottee ko yaa koy réparé sa bopp, doo ko jox kenn mu di la ko réparé. Léegi nag moom ci jëmmi boppam moo ñu doon wax loolu. Léegi boo ñëwee pare souvent mu ne yéen xale yi mënatu leen ñëw. Léegi xale yi sax dootuñu wax fan lay ñawee, mais fan lay dóoree wala fan ngay dawalee.
Si moom laa ko njëkk a
Fan ngay dawalee rek la ñuy wax, mais duñ la wax fooy ñawee. Nee na Baat boobu noonu dafa am solo. Fan ngay ñawee dafa am solo, mais fooy dóoree wala fooy dawalee rek lañ lay wax léegi. Waaw, dañuy critiquer lu bari, mais comme boo dëkkee magam tailleur moom, lu mu la critiquer rek da nga koy d'accord nanga ko te xam ne moo la jiitu ci métier mi. Moo la mën a corriger quoi. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax a baax ci côté boobu. Te di gën a góorgóorlu ci loolu tamit, parce que nit moom fekk mi ngi lay critiquer rek, ngay nangu rek, yaa ngi gën a yokk sa xam-xam. Waaw.
Comme ni nga ko waxee rek, moom nekk ak magum tailleur moom, chaque jour ak yi nga xamante ni moom la lay jox ay conseils. Léeg-léeg tamit, est-ce que du lay jox yoo ay xalaat yoo xam ne ni da ngay xool xam ne lii, jamono ji mu lay wax ne ak jamono ji ñu toll ni bokkut?
Waaw, da ngay dëgg la, parce que bu may nettali par exemple naan ñun ay jamono taille basse 75 lañ ko daan ñëwee. Taille basse, imagine.
75 francs.
75 francs, imagine jamono jooju noonu. Xam nga jamono taille basse 75 francs ñëw ba ci 30, ñëw ba ci 150, 750 taille basse. Xam nga ne jamono jooju noonu ak jamono ji bokkul. Léegi nag ñun dañuy comparer dans ko papa, est-ce que jamono jooju noonu yow 150 lan nga ci mënoon?
Loo ci mënoon a def.
Waaw, loo ci mënoon def. Te def naan la te ñaw yooyu moo gënoon yàgg, ñaw yi moo ko gën a métti. Mais nag dinañ ci def ñun suñu location, ci lañ ko daan fay. Ci lañ daan fay suñu place. Ci lañ daan def suñu bëgg-bëgg yëpp. Mais jamono jooju ak jamono ji ñoo bokkul. Jamono, imagine léegi taille basse nga fay ci yow 75 000. Taille basse 75 000.
75 def naa ne moom mooy juuti rek.
Waaw, merci beaucoup.
Boo ci fayee juuti def naa ne Doo am paas booy ñibbee.
Waaw, mooy suñu jamono ji. léegi Jamono bi ñu toll nii, taille basse mën nga cee fay, mën nga cee def 75 000. Parce que imagine tissu bi ngay jënd Getzner 3 mètres yi, fay ci ñaw, def ci broderie rek, day mat 75 000.
Mais yéen HLM surtout sax 75 000 yooyu nga tudd noonu sax moom a indil xalaatu comme HLM, ku ne xam na ne marché la boo xam ne dafa bëri garniture. Te tailleur yi tamit foofu ñu toll ñu ngi jooy garniture yi ne da leen di sonal. Yéen ñi fa nekk, yéen nan ngeen di dundee ak garniture yooyu noonu?
Waaw, souvent nag li may wax, boo bëggee boo bañee.
Avantage la wala daf leen di yàqal?
Waaw, d'une part mën na nekk avantage, mais d'autre part soo ci bañee am problème, client bi ne la garniture bii laa bëgg, ne ko garniture bi kat tant la jar, tant lañ koy jaayee, comprendre nga? Lii laa lay ñawalee. Ngeen waxaale si ñëw bu juboo garniture moom, soit mën na dem jënd garniture am wala ngeen ànd nga jëndoo ko garniture bi ko neex. Souvent man noonu lay liggéeyee.
Ñu dem jënd sa garniture bi la neex, après ñu liggéeyal.
Après ñu liggéeyal la, man lii laa lay liggéeyee.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais sa waxtu bi nag mi ngi ñuy xoj.
Waaw, macha
Nga fàttali auditeur ak auditrices yi c'est place fan la nekk ak seen numéro téléphone.
Macha Allah, place bi mi ngi nekk marché HLM 5, Ruquma ba. Boo ñëwee ba ci centre marché bi rek, arrêt marché bi nekk ci digg bi, boo taxawee rek, boo wàccee, boo ñëwee ñu jël si. Foo mën di taxaw ci marché bi nag, boo ñëwee ñu jël si la.
Numéro cantine bi?
Numéro cantine mi ngi nekk C4. Suñ numéro téléphone mi ngi nekk 77 719 48 91. Beneen mi ngi nekk 77 036 38 99. Ñaari numéro yooyu yëpp boo ci wootee di ñu mën a jot. Incha Allah rabbi.
Looy kii waa HLM tamit, leen kàddu nga leen di sànni?
Waaw, marché HLM xanaa di leen wax, surtout ruq bi ma nekk noonu. Niñ nekkee, macha Allah, yàlla na leen Yàlla gën a taxawu. Liñ bëgg, liñ yéene ci seen xol, yàlla na leen ko Yàlla te mu rafet, yàlla na leen ko Yàlla defal. Di leen wax noonu ñu nekkee baax na, nañ gën a góorgóorlu, parce que ay nit bu ngeen nekkee yéenante leen jàmm. Surtout bu ngeen yéenantee jàmm rek, lu ngeen bëgg da ngeen koy am. Ñu gën a góorgóorlu rek, parce que nekk HLM neexul. Li tax neexul, façon bu nekk nga fay dajal, soit mu baax, soit mu bon, mais yow yaa xam li nga bëgg ak li la fi indi. Waaw, jub, dëggal, wéral, Yàlla jëm taxaw ñu jëm kanam.
Jërëjëf Maysa, bégg nañ, kontaan nañ, macha Allah.
Macha Allah.
Asmalik.
Waaw, Oustaz, di ko jaajëfal moom tamit bu baax a baax a baax ci ñëw bi mu ñëw ci émission bi. Ku ne xam na ne marché HLM ak fii moom xaw naa sori. Mais wax dëgg Yàlla, du ma ne bi ma commencé émission beeg léegi benn invité moom fi ma sa jiitu muy moom. Dëgg Yàlla, te xam naa am na invité yoo xam ne tey Waaw, mais moom rek moom fi jiitu ci invité.
Yaa leen doon xaar.
Kon ñu koy jaajëfal. Kon loolu day wane ne jox na gëdd émission bi, te wax dëgg Yàlla def na ci Pastef daal. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di nuyu waa marché HLM bu baax a baax a baax, ndax moom wax dëgg Yàlla ndaw ji kese boolewuñu, dañoo bokk ci boor yëpp. Xaj na nag émission moom du lépp lañ ci mën a wax, mais dañoo bokk ci boor yëpp, ndax tey ji mën naa ne famille ba ñu bokk muy suñu famille maam Amad Jama Ndaw. Tey ji sama papa mooy xalifa ba, def naa ne tey ji Papaam moom mooy léppam. Moom moo topp ci moom, moo sës si moom te comme ni ko sëñ Mansour daan waxee. Sës si moom te sës ko rëkk te du ko rëkk. Macha Allah, muy suñu papa Ibrahima Ndaw, ñu koy ñaanal gudd fan, ñaan suñu borom mu sàmm ko, dolli ko wér.
Amiin.
Ndax wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaayam ci njaboot gi ci Ndakaaru ak ci Sénégal yëpp. Wax dëgg Yàlla mi ngi leen di taxaw. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, du nuyu famille bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ko defee tamit di wax ne rek émission bi dina dellu soit incha Allah lundi ci beneen invité incha Allah ci même heure.
Tey kan moo gagné?
Tey jii nag Defe naa ne ñi gagné, Penda Diop.
Penda Diop.
Waaw, Penda Diop moom moo gagné.
HLM Grand Médine.
Waaw.
Kon Penda Diop yaa gagné.
Waaw, numéro Après numéro mi ngi fii, xam Dinañ jokkoo ak moom incha
Tey. Après nga woo ko mu ñëw jël ko. Après nga woo ko mu ñëw jël neexalam incha Allah. Jërëjëf.
Dina fàttali tamit numéro Maysa Ndaw, comme ni nga ko waxee rek, HLM Ruqu Maabo, cantine numéro C4. Numéro téléphone yi ñu mën a jokkoo ak moom 77 719 48 91. Am na yeneen numéro na, waaye boo ku jokkoo moom ci numéro boobu rek di nga mën a am yeneen numéro yi.
Jërëjëf As Malick Ndaw, jërëjëf Maysa Ndaw, ñaari ndawe.